Ok, salaamaaleykum gars yi. Muy gaaw tuuti, fu ngeen toll? Facebook mu gaaw, ku njëkk a am 1000, ku njëkk a am 1000 ñu commencé. Ku njëkk a am 1000 mu commencé, mu gaaw, mu gaaw, mu gaaw, mu gaaw, mu gaaw. Ku njëkk a am 1000 mu commencé, mu gaaw. Tey amuñu temps. Tey liñ war a waxtaane moo bëri. Ah, maa ngi ziar ñëpp, ah, di nuyu ñëpp, di nuyu ñi may seetaan, ah, mes frères et sœurs, fu waay mënti nekk ci àdduna bi, ah, di nuyu sama gars yi, ah, Instagram yéen a ngi si sa Facebook, fu ngeen toll mu gaaw. Ah, Facebook léegi ñu àgg 1000. Na gaaw gars yi, na gaaw. Man awma temps, j'ai pas du temps, yoruma mu gaaw, na gaaw yi, na gaaw, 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 gaaw. Katt ndey dëkk bi, katt ndey fi yëpp. Ma ne ko katt ndey fi yëpp. Ku njëkk am 1000 mu gaaw. Yéen fu ngeen toll? Oh, ku njëkk am 1000 mu gaaw. Yéen a tolloo de, différence bi bëriwul de. Ku njëkk am 1000, 1000, 1000, 1000, 1000, 1000, 1000, 1000, 1000 mu gaaw ñu commencé. 1000 ñu dem, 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 1000 ñu dem. Mu gaaw, mu gaaw, mu gaaw, mu gaaw, mu gaaw, mu gaaw. Facebook, Instagram, Facebook, Instagram. Non, tey dañuy kat ndey fi yëpp. Non, tey réew mi day yëngu. Waaw, tey réew mi day yëngu. Na gaaw, na gaaw gars yi, na gaaw tuuti, na gaaw. Temps amul, temps amul. Gaaw leen, gaaw leen. Eh, man nag bu ma énervé damay coupé de. Su ma énervé nii, non, damay coupé de. Mu gaaw tuuti, mu gaaw, mu gaaw, mu gaaw, mu gaaw. Su ma énervé rek damay coupé. Tey fi ñu jëm moo garaaw. Ay, bu ma la jàppee. Na gaaw, na gaaw, na gaaw, na gaaw. Ngeen toll? Xaaral ma ñëw, ma ñëw. Nan pause tuuti, ñu pause tuuti, ñu pause tuuti. Eh, wan naa leen fi ñu jëm yéen. Balaa maa ñëw ci moom nag. Ah, maa ngi ñëw de, ndànk rek. Ok, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Gars yi, yaram yi tàngagul de, danoo toll ci échauffement. Yaram yi tàngagul de, échauffement la nekk nii. Fu ngeen toll yéen? 800. Facebook ñoo ngi ci 808. Yéen tamit yéen a ngi ci 800. Ku njëkk a am 1000 lañ ñu commencé. Ku njëkk a am 1000 mu gaaw, mu gaaw. 1000 laa soxla fii, 1000 muy 2000. Ku ñëw fekk ñu fi. Ñaar yëpp 1000 mu gaaw. Su ma wëññee nag ba 5000 matu leen 1000, ku ne dem tëddi, ngeen dem seetaani leneen. Man awma temps bu may perdre. Man samay règlement laa yor. Su ma commencé compter ba teg samay minute matu leen 1000, ma kat nday live bi taj. Ku ne kat ndeyam dem tëddi. Leer na ba leer na? Facebook, Instagram ba leer na? Waaw, su ma toogee ba mu yàgg bu ma énervé, ah, ku ne day dem tëddi. Damaa gaaw a changé de. Man damay dikkale, ay rab laa yor. Foo leen toll? Ah, 898 Instagram, 857 Instagram. Wax naa damay mujj coupé seen day toog fee. Toog leen foofu di dof dof rek. Ay rab laa yor, damay dikkale de, damay dikkale de. Mu gaaw tuuti, mu gaaw. Fu ngeen toll yéen? 920. Foo leen toll yéen? 868. Non, yéen da ngeen maa yëpp, da ngeen maa yëpp. Instagram dañ maa yëpp. Damay coupé ndayam de. Mu gaaw tuuti, na gaaw, temps amul. Foo leen toll yéen? 969. Foo leen toll yéen? 866, 66. Na gaaw, naa leen mayaat beneen temps tuuti nii rek, sinon damay énervé, sama bopp bi day jaxasoo. Su ma commencé énervé rek damay coupé. Foo leen toll yéen? 1000. Facebook 1000. Mention spéciale, mention spéciale. Facebook ñu ngi 1000. Foo leen toll yéen? 892. 2 minutes laa leen di mayaat wala 3. Eggu leen fa ma kat seen ndey, bàyyi leen fi, eggale fee. Mu gaaw tuuti, na gaaw, na gaaw, na gaaw. Fu ngeen toll? 1100. Mention spéciale Facebook, mention spéciale. Ñoom ñoo ngi 1100. Foo leen toll yéen? 927. Damay dëgg seen ndey ba leen fi de. Aw ma temps de. Wax naa leen ko, bu ma commencé énervé aw ma temps. Lu leer laa leen wax. 1100, 979. Na gaaw tuuti, damay coupé de. 1200.
Foo leen toll yéen? Foo leen toll nag? Booy, maa ngi commencé énervé de. Damay kat ndey laay bi de. 989, 1200. Mu gaaw, taa amul. Mu gaaw. Ok, 1000, 1200. Ok, c'est bon, mën nañoo commencé. Gars yi, tey nag live bi li ko waral, dañuy wax ci trois wala quatre points. Bi ci jiitu mooy boy bi nga xamante ni tiim na waa ji, jiituwul sax, di ko dóor, di ko dóor, di dóor dóor, boy bi naan ko baal ma. Seetaan ngeen ko yéen ñëpp, dinaa ci ñëw. Ki nga xam ne nii moo ma yónnee vocal yi tey, ne korite gi dafa war a korite, xam nga dafa bëgg sëfel, daa bëgg koo xamante si nii da koy nokkos daal pour mën a am sëfa ak li muy toiletto. Dinaa ñëw tamit ci événement boo xam ne ni gis naa ay nit ñu koy waajal. Foofu laa naree tojal lëfal, foofu laa nar a baree lëf man événement boobu, ndax dèjà ñu koy présenté sax ay cagalan. Dinañ ñëw ci loolu. Wally Seck dinañ ci ñëw, moom la ñuy njëkkee. Anniversaire am jàll na, mais tey dafa def jaloore ak police yi. Damay ñëw foofu. Su ma paree dinaa ñëw ci Sadio Mané, wax ci moom tuuti affaire Ballon d'Or bi. Président Liverpool bi, entraîneur bi, xaw ma Klopp la, xaw ma Klopp, dinaa dëgg ndayam. Leer na. Ok, dinañ am invité nag, dinañ am invité. Affaire xale bi, Bousse dina dugg, Bousse incha Allahu rabbi. Waaw, Facebook ñoo ngi 1400, yéen a ngi presque 1200. Dinañ am invité ci kanam, Bousse dina dugg, Pawlish Mbaye. Xam nga ñu am tamit ay bagages yoo xamante ni dinañ ko waxtaane. Gars yi, lii ni njëkk a teg mooy Wally Seck, le Faramareen Golden Boy, l'homme qui n'a jamais rien perdu de sa valeur, doomu yaayu Adama xaritam, war a ñëw Italia. Ñoo la ñëw Italia le 14 mai, nar koo wàccee. Ah, Wally, Wally nooy def Italia? Mu ne ma non, tey laa lay rey. Nee na ma boos, tey laa lay rey. Mi ngi nii de, l'homme de tous les temps, artiste bi nga xamante ni ku sañ ku yebu mel ne moom, moo doon fête anniversaire. Mi ngi nii, xool leen ko bu baax, l'artiste de tous les temps. Léegi nag gars yi, dafa am lu ñuy waxtaan ci Wally. Tey policiers yi dañ koo jàpp, sonal ko. Mu ne ko leen da ngeen may bindal verbal, c'est normal. Yaa ma jàpp, yaa ma arrêté, da nga may bindal verbal. Wax ji jur lu bëri nag, ñu bëri naan waaw, Wally warta def nii, warta comporté wu responsable la. Maa ker responsable ba ci lan? Policier du dara, alkaati nit la, waru laa jël di la pamti pamtee, di la téye mel ne ku yor ay balu basketball, di la ping pong. Non, non, Wally du ko di ping pong. Kooku fils de Papa Thione la, dafa digne. Papa Thione ay jaaga danoo digne. Faramaari yi seen yaram day tàng, ñoom am nañ fulla, am dignité de, mais kenn du leen yëpp. Moo tax mu wàcc wax ak moom. Te man bu may wax day Faramarin bi dala koy jox. Mais gars yi, xam nga lan moo metti ci affaire bi? Sidi Diop dina fi dof doflu ba fekk commissaire bu toog, mu mbéj ndeyam ba dugg ci polémique bi. Moom yoram moom li di coow Wally Seck nañ ko fi coow rek. Fii la fi Wally am polémique ci affaire ñaari tur yi, affaire góor jigéen yi, mu dem takk seen turu jigéen, dem Colobane jënd fa seen turu jigéen, takk ndeyam muy leer xen moom ba gars yi coow ko yoram. Sidi, dimbali ma ngir Yàlla rek. Gars yi, maa ngi leen di waxaat, Sidi Diop, coowal Wally Seck lii dina dof doflu ba fekk commissaire bu toog, jotewul ak moom dara, mu mbéj ndeyam ba dugg ci coow li. Wally ba mu amee polémique affaire ñaari tur yi, dafa dem Colobane jënd fa seen turu jigéenam, takk ko, toog yaru, fecc nag aj ko. Gars yi ne góor jigéen la. Man daal Sidi daal, Yàlla baax na. Dimbali ñu rek ngir Yàlla. Faramareen bi, golden boy de la musique sénégalaise. Waaw, kenn du moom ci biir réew. Xam nga Wally it, il est dafa kii daal ba pare, léegi dafa màgg. Léegi Wally dafa màgg quoi, beneen nit la. Waaw, léegi Wally daa màgg, daa màgg trop sax. Léegi daa màgg, xàmmee lu bëri. Waaw, kon kenn du Faramareen bi. Gars yi, bu ñu jógee foofu dañuy ñëw ci kan lan war a ñëw ci kan? Bala maa tëjee kaa bi, bala maa tëjee kaa bi, damay ñëw ci, bu ñu jógee ci Wally, damay daal di ñëw ci Sadio Mané. Sadio Mané lay ñëw.
Damay ñëw ci Sadio Mané. Sadio Mané, le meilleur joueur du monde. Sadio moo dàq football ci àdduna bi. Li muy football lu leer la biir Liverpool, di teg lu leer, di gis, di dugal. Sadio xoolal bu amee Sadio xoolal moom bu amee occasion, boo ko joxee bal bi dina rayante ba téye ko, récupérer ndeyi bal bi, jëm koo teg dënn wala mu dóor ko pay doxaan ndeyam mu dugg. Maanaam deretu sénégalais mooy daw ci yaram bi, day gis di dugal. Sara da jëw ndeyam du ko gis baren saa yi fa lay nekkee di xoolal ci terrain bi lay nekk di nelaw wala muy def nii mel ne xar di dem ak a ñëw di jaabante. Kii di rayante di dugal, ñu bëgg koo xañ ballon d'or bi, du fi amee. Kala naxa katt ndeyam ballon d'or bi, ku ko xañ Sadio Mané ma toj sa cottu ndey. Sadio Mané day téye ballon d'or nii di ci fo. Man li ma gën a metti, xam nga lan la? Du lool de. Li ma gën a metti mooy sénégalais yi nga xamante si nii, ñoom ñooy posté Benzema, naan Benzema ballon d'or, Benzema ballon d'or. Benzema da leen indil coupe d'Afrique. Kan moo leen indil coupe d'Afrique? Benzema la. Dama ne la Benzema moo indil seen lëfal ndey coupe d'Afrique. Lan moo tax ngeen hypocrite, ku nekk di jël Benzema di taf naan Benzema ballon d'or? Sadio Mané ballon d'or laa bëgg a dégg bis naka tey, wala ma daakaande seen tuunu ndey yéen ñëpp, wax ji jeex. Sadio Mané ballon d'or laa bëgg a dégg bis naka tey, wala ma eau de Javel seen tuunu ndey. Eau de Javel Mali bi gëj naa koo génnee. Sadio Mané ballon d'or, pas Benzema. Kii moo ñu indil coupe d'Afrique. Benzema indi lu ñu dara, xamuñu ko, bokkuñu ndey, bokkuñu baay. Dëgg la nag, man ngaa supporter Real, mais ballon d'or bi moom ci kii lañ ko yaakaaree, kii lañ bëgg mu am ballon d'or. Amul benn Sénégalais bu may gisati muy def naan sa Benzema ballon d'or, Benzema allo ben allo. Sadio Mané ballon d'or, Sadio Mané ballon d'or. Ku ma gisati nga def Benzema ballon d'or, bu ma mbéjee sa ndey Tambacounda ngay fanaani ca yooya. Sadio Mané ballon d'or, kii moo ñu indil, kii mooy gor. Kii Sénégal da koo jaral lu ne. Kii daa sacrifier vie bi yëpp pour Sénégal, dafa def lu ne pour Sénégal, indil ñu coupe, am ñu coupe d'Afrique, deseel ñu coupe du monde. Pourquoi ngeen ni Benzema? Benzema foo lu mu def? Benzema ñun Real moo tax ñuy seetaan rek, mais ñun bu amee ku ni faral wala ku ni supporter pour mu jël ballon d'or bi, kii lay doon, Sadio Mané. Sadio Mané ballon d'or, loolu laa soxla. Damay ñëw nag ci coach bi, entraîneur bi moom ku teppi tuunu ndeyam la. Anamu sax noppam yu toj cottu ndeyam yi muy mel net. Xool ko, xool ko muy siñ mel ne golo gu ëmb. Mi ngi nii, entraîneur baa ngi nii, ci moom lay ñëw. Ku katt ndeyam a ngi nii. Ku dëgg ndeyam a ngi nii. Booy wut ku toj cott ndeyam ba ñëw ci entraîneur bi taxawal. Mi ngi nii. Xam nga lan maa mënta comprendre? Lan moo tax chaque jour bu génn di am Sadio Mané yi génn? Lan moo tax saa yu nekk génn bu dee am Sadio Mané ngay katt ndeyam di génnee? Man loolu laa mënta comprendre. Salah ci terrain bi lay nekk di nelaw. Tey man ngeen maa wax tey ban raison la Sadio Mané génnee? Am na ñuy dul ci commentaire yi nag naan da koy noppal, City da leen a raw, dañ koy kii. Ban noppal? C'est pas la première fois. Xamoo match, xamoo football. Maa leen gën a katt tuunu ndeyam, toj cottu ndeyam, omelette doxatu ndeyam, fobeere tuunu ndeyam, xam football. Sa waay du yoon. Chaque jour muy génnee Mané, Salah di nelaw ci terrain bi. Mané gis dugal la raj mooy katt na ndeyam ci kaay. Loo koy génnee? Lu mu def ba nga koy génnee? Ballon d'or bi lañ ko iñaane, compétition bi nga xamante si nii moom lay def ak Benzema. 75e minute lañ ko génnee. 75e minute dañuy bañ mu jël ballon d'or bi, looloo tax mu koy génnee. Sa waaye ñun dañoo nekk ci compétition ballon d'or. Loolu muy ballon d'or rek. Ballon d'or bu ñu waxee ñu naan non, dañ koy noppal, dañ naan ko lii. Ban noppal? Lu ñuy noppal ci Sadio Mané? Sadio africain la, deretu sénégalais la yor. Sadio machine la, amul problème affaire noppal. Gars yi dañuy def lu leen neex, dañ koy def pour mu bañ a jël ballon d'or bi. Ballon d'or bi ku ne xam na ne Benzema ak Wally Seck ñoo ko dégg. Waaw, Wally Seck, man daal Wally Seck daal ku ne, waaw, ku ne xam ne na ku ne.
Na ne Ballon d'Or bi Benzema ak Sadio Mané ñoo koy xëccoo. Yéen a ngi dégg, ku nekk xam ne ne Ballon d'Or bi Benzema ak Sadio Mané ñoo koy xëccoo. Waaw, ñoom ñaar ñoo koy xëccoo. Léegi nag mu bëgg ñoo xañ loolu, du fi amee. Loolu munta nekk, munta nekk. Waaw, Ballon d'Or daal damaa bëgg bis naka tey, bis naka tey damaa bëgg ngeen di wax ne Ballon d'Or Sadio Mané, Ballon d'Or Sadio Mané. Bu ma déggati Benzema, ñun Benzema xamuñu ko, xamuñu Benzema tey, xamuñu Benzema ëllëg, suñu yónnewul ci Benzema. Sadio Mané lan xam, moo ñu indil Coupe d'Afrique. Bu loolu jàllee, dañuy ñëw ci rey yi, rendi yi, rendi rek, rendi rek, rendi rek. Xale bii nii, Anta Ndiaye, Anta Ndiaye mii xale bu ndaw la, ñu rendi ko, rendi, waxuma reyuñu ko, dañ koo rendi comme ni ni def xarum Tabaski. Mi ngi nii, Anta Ndiaye ngi nii, rendi lañ ko def. Gis ngeen ko, dañ koo rendi. Anta Ndiaye ngi nii. Sa waay, gars yi, nañ waxante dëgg te Yàlla tax. L'islam li mu wax ngir Yàlla ak wa rasuuli, duñ ko jéem a appliquer Sénégal. Ku rey ñu rendi sa ndey. Non, man nekkuma fi naan ay ku rey nañ la condamné à vie. Dañuy rendi sa ndey, jam sa ndey paaka fii, xëcc sa ndey ba sa doq gi dem siin. Loolu la ko koy faj, moo tax rey yi jeex. Bu doon kii kese mu baax. Xoolal ki doon xëccoo, ki amoon problème gel bi, luñ ko reyee ci ay gel Thiès, kan fa nanoon a rendi nag? Dafa bari ay cas. Am na ku naroon a rendi Thiès, ak kun rey fii ci problème mu ay gel. Ku bu doon ku rey ñu jàpp sa ndey, tànk sa tànk yi, jam sa ndey, rendi sa ndey comme ni ñuy def nag, da ngay bàyyi rey, day jeex. Il faut ñu jéem a appliquer góor jigéen, góor jigéen maanaam ngay katt góor, kooku dan laa war a rendi benn, danoo war a rendi ñi nga xamante si ni dañuy reyee. Sa waay, ku rey ñu rey la. Buñ ko doon def, rey dootul am. Bu doon def ku doon rey ñu rendi sa ndey, wax leen ma ndax rey dina am. Maanaam nga rey nit, ñu tër la, kat sa ndey, rendi sa ndey, bum. Waa, est-ce que rey nit dina am? Kenn dootul reyati, ndax ku ne xam ne ne dañ lay rey. Loolu l'islam moo ko wax. L'islam, ku rey ñu rey la. Xanaa nag l'islam, ay Sénégal gën ta fort l'islam. L'islam loo xam ne yonent bi la jóge ak Yàlla. Xanaa loolu ay aadaa ki biddiw gënu ko fort. L'islam laa leen di wax de, l'islam, ku rey ñu rey la, ku sàcc ñu dagg sa benn loxo wala sa benn tànk. Boo sàccee ñu dagg, nga sàcc ñu daggaat. L'islam laa leen di wax. Loolu duñ ko appliquer Sénégal. Loolu mooy tax rey yi arrêté. Loolu moo mën a tax rey yi arrêté. Bu doon ku rey ñu rey sa ndey, jamono ji lépp jeex na. Il faut ñuy nangoo rendi seen ndey. Ñaanal leen xale bi, Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana, te yeexe ñu. Mais lii dafa metti, parce que buñ la reyee, sa yaay mooy perte ak say waajur ci xale yu ndaw ñii nga xam ne nii am nañ avenir. Kan moo leen wax kii xale bi ni ma ko gisee nii rek, xool photo bi nii rek, xaw ma ko. Kan moo leen wax ne leen waru woon a doon sage-femme? Kan moo leen wax waru woon a dem sage-femme wala mu doon ab secrétaire? Kan moo leen wax kii waru woon a dem ba yore état bi? Kan moo la wax kii waru woon a liggéey liggéey boo xam ne yaayam day tedd, papaam lay teral? Ban avenir la am? Kenn xamu ko ci yéen. Ngeen koy rey. Ngeen ko ki rey kii dañ koo war a rey. Sa waay, ngir Yàlla, man li may ñaan, nan appliquer règlement rey ñu rey sa ndey. Règlement rey ñu rey sa ndey lañ koy tuddee, amul sax rafetal. Macky Sall day dóor ci taabal ji taj, gars yi voté ko taj. Règlement rey ñu rendi sa ndey, rey day jeex. Règlement ku rey ñu rendi sa ndey, nan ma appliquer loolu biir Sénégal? Loolu laa soxla. Rey ñu rendi sa ndey, jeex na. Règlement rey ñu rendi sa ndey, amul rafetal, amul nekk foofu di làkk ay phrase, loolu lépp day guddal. Rey ñu rey sa ndey, jeex na, amul leneen. Règlement boobu laa bëgg ñu appliquer ko biir Sénégal. Buñ ko appliquer, rey jeex. Rey rek, rey ba kat.
Ok, bu nu jógee ci xale bi, dañuy ñëw ci, bala ñoo dugg ci cas bi, dañuy ñëw ci vidéo bi. Vidéo bi defe naa seetaan ngeen ko yéen ñëpp, xaaral.
Jaabi, neel Jaabi dootuma la yabati classe.
Waaye Jaabi, baal ma.
Neel Jaabi du ma la yabati classe.
Jaabi, du ma la yabati classe, baal ma.
Neel tonton Jaabi baal ma. Waxal.
Tonton Jaabi.
Neel baal ma.
Baal ma.
Yow man dama di sa morom. Imbécile.
Waaw, baal ma.
Soo jógee looy def?
Du ma def dara.
Jaar nii ñibbi, n'est-ce pas?
Waaw.
Imbécile que tu es.
Waaw, baal ma.
Jaabi, baal, baal. Jaabi, baal ko. Jaabi. Jaabi, baal ko, Jaabi, baal ko, Jaabi, baal ko. Jaabi.
Kii man dama di morom.
Jaabi, baal ko, baal ko, boy. Jaabi.
Nga nekk classe di nekk fii di am li nga.
Baal ko, baal ko.
Waaw, baal ma.
Baal ko, boy, Jaabi.
Benn affaire nag naa leen ko xamal ci vidéo bi. Booy bi nekkul ne dafa man, booy bi dafa yóbbu fit bi, mais mënu ko de. Fit bi la yóbbu, waaye mënul booy bi. Xam nga yambar weesuwul góor jigéen, weesuwul nga tiim sa moroomu góor, doo jàkkaarloog moom, mu jàkkaarloog moom, ngay kattante moom ay ndey, di toog ci kawam, takk loxo yi ba dëgër, di dóor bopp bi. Góor jigéen mënut a weesu loolu. Góor jigéen mënut a weesu nga toog sa moroomu góor, takk loxo yi, téye ko, toog ci kawam, doo jàkkaarloog moom. Xeex da ngay jàkkaarloog moom, kattante ay ndey. Bu daanoo sax nga ne ko jógaatal. Mais toog sa téye loxo bi di dóor. Non, booy bi tamit dafa yambare. Non, mais booy bi dafa yambare tamit. Kii nag, insha Allahu rabbi, gaa yaa ngi naan jàpp nan booy bi, ñi naan jàppuñu ko. Mais insha Allahu rabbi, man Boss Day Negri, man, booy bi nii dinaa ko loqarti ba indi ko fii ci live bi, ne ko lan moo tax nga def loolu ak nan nga mën a defee loolu. Ñi ay xale lan, ay booy lan. Vidéo bi dafa soke ñëpp. Vidéo bi dafa soke ñu bëri, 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 ñu bëri la tuuse. Jàpp gaa, jàpp booy bi di dóor. Xanaa nit boo ko dee dóor ay coup ba mu ne la baal ma. Boo jàppee nit di mbéj ndeyam ba mu ne la jéggal ma, baal ma. Jàpp nit di ko dóor ba mu naan la nga baal ma, mais doo ko jéggal, doo ko baal. Ana sa xol? Kii ku bon xol la. Booy bi ku katt ndeyam bon xol la. Xol bu toj cott ndeyam la yor kii. Kii xol bee gën a bon asib. Sa waay di dóor nit ba mu naan la baal ma, jéggal ma, nga baal ma. Xanaa boo kattee ndeyam ba mu ne la baal ma, nga baal ko. Jàpp nit di dóor, téye bopp bi di dóor, jàpp di dóor fii, di dóor, di dóor, di dóor, mu naan la baal ma. Xanaa nit bu ne laa baal ma, nga bàyyi mu sedd. Dinaa ko indi ci live bi, loqanti ko moom ak famille, ñoom ñëpp lay kat seen ndey. Tëj nañ ko, tëjuñu ko. Xam nga man lu ma leen mas a promettre def naa ko. Ku ma ne leen dina ñëw ci live bi, naa loqanti tuunu ndeyam, mas naa ko def. Dinaa ko indi ba fii, toj cottu ndeyam. Waaw, dina taxaw jéggaluwaat biir Sénégal wala mu dem kër famille boobu am lu mu leen jox. Naa ñaf seen ndey ñoom ñëpp. Li ngeen nekkee biir Sénégal dana dakk, dina arrêté de. Tant que maa ngi dund man Boss Day Negri. Ñu bari ngi naan nag non, Capo dafa war a bàyyi weexe bi, dafa war a bàyyi nii. Lan lay bàyyi? Kattuma dëjaw ndeyam bàyyi dara. Bu ngeen réglé rek ma réglé. Tant que yéen a ngi def yëfu wo dof, damay continuer di toj seen cottu ndey. Du ma leen may dara. Boss su bàyyi, du ma xaddi. Man du ma xaddi parce que du ma ragal. Déedéet. Tant que yéen a ngi continuer di def yëfu dof, damay continuer di sebeti seen lëfal ndey. Man du ma bàyyi mukk. Faaw ngeen arrêté ma bàyyi. Lëf yi day arrêté, kattante yi arrêté. Nee naa leen, déglu leen ma bu baax. Man Adama Boss Day Negri terewuma ku kattante. Am nga droit kattante. Man damay kattante. Am ngeen droit kattante. Am nga droit kattante ak ku la neex. Man am naa droit kattante ak ku ma neex. Mais kattante lan la ciy téléphone di wut? Kattante. Ah, Foofu ba ngay filmer. Papa, kat ma, ah, dolli ma, neex na, juutul. Xam nga, ngay lëf li, wuy sama ndey, wuy, yaa ngi may rey. Kat ndeyam ci téléphone bi nag. Téléphone ba di naaw ba mu yegsi ci man. Lan ngay wax? Kattante. Am nga droit laalante. Li may tere mooy filmer. Filmer lay tere ak def ay vidéo pour affaire xaalis di ko yónnee. Terewuma ñamante. Caméra yeeg filmer yeeg yónnee lëf yi, loolu lay tere. Ku ko ci def dinaa peinture sa lëfal ndey def ko drapeau Ghana. Ku mu manti doon dinaa dëgg sa ndey. Loolu moom man dama leen koy teel a wax. Laalante leen. Laalante leen, man sama fou de seen laalante. Mais li ma metti mooy kattante lan lan ciy filmer, lu ciy caméra di wut. Kattante nga xam ne Yàlla, l'islam li mu taamu sax, boo dee ñam sa jabar nga fay lampe bi mën a ñamante, saa nga taal ko pour sutura. Yow nag nga toog nag ngay sa lëf ba pare. Man li ma jaaxal mooy bajo sénégalais. Da ngay gis lëf yoo xamante si nii damay rusa xool sax data bi, analyser ko pour xam ndax lëf lii lëfu sénégalais la. Data yoo xam ne ñi ngi ooso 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 oos. Am na lëf yoo xam ne nii tiim naa leen ak sama bët bii, boo ci sotti woon 3 litre eau de Javel, jël mbomb yi ni raxasee cin yi, du tax data bi set. Te ñoom seen yoon bu ñu yónnee lëf, du xool lëf li nu mel de. Data produire la, mi ngi mel ne or. Bu la ko joxee da ngay xool ndax or bi daa rax përëm wala or original la. Yow faaw nga xool sa lëf ndax data bi lu ñuy envoyé la wala déet. Faaw nga jàngaat, def jàngaat si sa data bi, xool tim seetu bi, ubbi sa lëf, nga jàkkaarloog yow sa lëf, jàkkaarloog seetu bi, nga ubbi sa lëf nii, téye ko nag, xool sa lëf. Maa man sama data bii ndax war naa koo mën a yónnee Ablaye, waaw wala déet? Ŋàyyi ko, xool li ci biir. Day lëf dafa am ay moteur. Data daa am ay moteur. Yéen xam nga, yéen maanaam jigéen seen lëf, lëf dafa am ay tournal, comme nga ne tournalu Sëñ Assane, rond-point Jaxaay, arrêt Asecna, jàmm gën, Jaksaaw 1, yooyu yëpp lëf da koo am ay ruq ngeen bëri, ay ruq ngeen bëri. Bu dee kooy mi ngi day tàllal rek jëm jëm ñaajo pour nga raxas ndeyam, tuuti ndox ngay sotti fii, tuuti ndox ngay sotti fii, laal ci tuuti saabu, kat ndeyam meg rek, poussière ba deñ. Mais lëf pour nga dugg ci biir data bi analyser ko, lëf ci boppam moo garaaw. Bala nga koo yónnee da nga koo war a jàng. Non, data lu ni jàng la, mais doo jékki-jékki rek ubbi sa lëf yónnee. Paren saa yi nga nekk si jataay. Te nag li ma jaaxal ci sénégalais yi mooy iñaane noonoo jënd produit boo xam ne nii 1500 lay jar pour raxas seen lëf. Raxas data ni mu yombe. Soo demee ñu jaay la. Man li ma jaaxal ñoom fa cheveux naturel la ñuy takk bu 200 000, 200 000 cheveux naturel wala 300 000, oo yu neex, body yu ceene, xoolal jean bu garaaw sol teg, takk dàll yu seer, takk seeni verre nag, lapar lapar yi mel ne jaan junni siddi. Xoolal te nag seen lëf li boo ko ubbi woon da ngay yaakaar ne téeméeri mboota ci dee ak 80 téeméeri kaña ndax xasaw. Sañ sa ba rafet, sa lëf doon zéro. Paren saa yi nga tiim jigéen sénégalais bëgg koo kat, ubbi lëf li, da ngay yaakaar ne kaña moo dee ci néeg bi ndax lëf lu xeeñ. Sa waay, il faut ngeen seetaat seen bopp, àdduna du nii. Te nag bu ñu yónnee vidéo yi dañuy kontaan. Bu ñu yónnee vidéo yi seen lëf yi la ñuy ŋàññi ba ci kaw, ubbi seen data yi nag. Papa, lii lépp yaay boxoom. Da tey boole nag ay prononciation Cheikh yi, lii lépp yaay boxoom. Cam boo ñëwee ni ma lay, bu ma la jàppee dinaa la katt lu neex. Yëngal fër yi nag, cristal yaa ngi nii. Kaj, xoolal, kaj ngay data bi toog bala maa dee nag. Am na ñoo xam ne amuñu tàdde, mais boo leen waxee ne leen mbirum taat rek, ñu jàpp seen wenn tànk bi def ko nii. Xam nga nii taxawee ne seen taxawaay yooyu ñuy taxaw, comme nga taxaw nii ak benn tànk bi mu sutante nii, nga xam ne seen xott bi day génn nii lay def. Ñu yónnee la ko nag, tekki naan. Te nag man, xam nga lan moo ma ci metti? Xam nga lan moo ma metti ci affaire yi?
Li ma jaaxal nag du lool de. Xam nga lan moo ma jaaxal? Li ma jaaxal nag mooy koo ci jàpp nag, koo ci téye, koo ci téye amee lu mu lay wax. Te bu ñu yónnee affaire yi dañuy kontaan, dañuy bég. Mais koo ci jàpp lu mu lay wax? Tonton Adamo, s'il te plaît, baax ma, dama am cancer, sama yaay dafa feebar, ah, daa am ulcère, sama yaay day dem hôpital, wala dama nekk ci projet de mariage. Dañ koy xëcc mel ne koy togg ndeyi koyu giléem. Dama nekk ci projet de mariage, semaine bii di ñëw lan may wax a maye. Fu lay ku ma ci jàpp kat sa ndey projet de mariage sonn naa ci. Dan laa war a maye nga katt ndeyam xalaat ci avant. Sa yaay daa feebar na katt ndeyam dee, sa yaay day crise cardiaque na xol bi toxaat ndeyam. Ku ma ci jàppati toj sa cott ndey, ndax li ngeen nekkee maa leen ci bàyyi. Da ngeen di dof doflu rek, da ngeen di dof doflu rek, bëgg xaalis li mu leen jaral. Gars yi, il faut ñu waxante dëgg te bàyyi naxante bi. Yow liggéeyoo, goro yettoo, sëfa bu génn nga ne yaa koy njëkk a am, téléphone lu mu seer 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 yaa koy njëkk a am, oo bu bees yaa koy njëkk a am, lu génn daal maanaam yow yaa koy njëkk a am. Yow liggéeyoo nag, amoo xaalis, fan nga koy jëlee? Foo jaar jaar sa lëf lii gars yi ñam ci wala nga vidéo yónnee. Sénégal du góor ñëppay defal gratuit. Ku ma ci jàpp daakaande sa dëjëw ndey. Loolu kay man maa leen ko wax fii. Li ngeen nekk dama leen ci bàyyi, jox laa leen leçon. Nee naa leen jigéen boo xamante si nii mënoo téye sa lëf, mu leer la leer ne dangaa am feebaru ubbi sa data, demal ca soudeur métallique ba nga ne ko damaa bëgg kànnaaru lëf, mu defaral la kànnaaru lëf, jox la caabi ji nga jox sa yaay, tëj ndeyam. Boo dee day mama damaa saf day, mu ñëw ubbi, nga day mu tëjaat. Mama damaa saf saw, mu ubbi, nga saw mu tëjaat. Sa lëf du dem te du yàqu. Xale bu góor boo xamante si nii bëgg naa kat amul gel wala mu yàkkamtee daanu, bu ñëwee ci yow da nga naan ko demal ci seen miir ba, mooy miiru kër gii, miir baa ngi nii, mu wut baree baree yi maçon yi yore ak martu, baree ak martu, jël baree bi kat ndeyam fii, def ci benn roof roof ci koy bi. Ñaar yi rek lay moytu, moom ak lëf benn la, muy dem ak a ñëw ba daanu. Lii rek ku ko munta muñ kay nga wut baree ak martu mu bënn seen miiru kër, dugal ci sa koy bi di dem ko ñëw, yomb na, c'est facile. Waaye di sonal jigéen ñi, yónnee ma lëf damaa bëgg a daanu, ngeen dof rek topp leen yéen tamit. Ñaa yi seen data yi mel ne ku yor géttu bëy. Damaa sonn ci lool de, mënatuma ko. Léegi nag dañuy ñëw ci kaawu tey bi. Kaawu tey bi mooy xale bu jigéen bi préti. Xaaral ma ñëw, moom danga koy xool rek xam ne caga la.
Ay way yàgg. Ay way yàgg. Ay way yàgg.
Ramadan, plein Ramadan, plein weeru koor, mu solal la silib, jël silib bi ñoox ko ci lëf li, dugal ko ci tuun gi, teg check down, ñaayi tànk yi nag di commencé jël lëf li aj. Ma ne ko yow wóoroo? Mu ne ma woor na, mais moom dafa sonn parce que daa soxla xaalis. Déglul suñ message yi rek, déglu leen. Déglu leen suñ message yi. Fii la message yi commencé.
Sa xarit boobu fu mu nekk instant yi?
Xaaral rek.
Maa ngi ni marché laa nekk, mais su ma
Xaaral rek ma woon la. Fii la commencé, déglul.
Kon wéro.
Déglu leen.
Adamo, damay woor de, mais dama sonn, dama sonn Adamo, dama bëgg xaalis, damay jaayu. Xale yi gis ma sax woo ma, korite gi ñëw na ba pare, aw ma dara, amaguma perruque, amaguma yére, prêt à porter laa bëgg jël, du ma jaayu kon wéro.
Dégg nga, nee na day jaayu ndax pare nu mu ko tuddee prêt-à-porter la bëgg a jënd, mooy seen sëfa yooyu rek, xaw ma lan. Déglu leen bu baax rek.
Adamo, damay woor de, mais dama sonn, dama sonn Adamo, dama bëgg xaalis, damay jaayu. Xale yi gis ma sax woo ma, korite gi ñëw na ba pare, aw ma dara.
Nii la ñuy jaayoo.
Perruque, amaguma yére.
Déglu.
Mooy si góor yu baax yi. Adamo, li dafa metti korite ren bii Adamo. Loolu nag moo ko def, dëkk bi dafa metti, bàyyi ma ma jaayu nii rek, nit ñi gis ma nii statut yi. Ku bëgg gis sama taat, soo ma invité sa kër di nga gis sama taat.
Da nga koy invité këram doo ko gis taatam, da nga koy invité gàlle, boo ñëwee mën a kat.
Gérer ko mu ne.
Pare nag mu naan ma daf may woo.
Wóoru, yow la Adamo, danga koy capturer.
Yow man la
dugal ko si net bi nii. Wili pande ma sama àdduna yàqu, sama papa ba ma àdduna ak àllaaxira. Ah loolu merci, samay far, dama am ay far yoo xamante ne ay autorité lañ ci dëkk bi, nit ñi dañ leen a xam-xàmmee leen.
Nee na daa am ay faru autorité ci dëkk bi, daa am ay faru autorité, nit ñi xàmmee leen. Déglu leen.
Yaa koy taxe ne gérer.
Déglul.
Tooy rek, sama xarit la, sama xarit la mooy wax noonu, day tooy moo waxuma.
Ba ma dugalee vidéo yi nag, xoolal mu may mu naan ma dindi ko.
Man lu ma um fa
Fi mu toll nii yaa ngi toj sama stick.
Xoolal rek, déglu rek, déglu rek.
Moo doo génnee vidéo bi te nga waali ngay def. Moo doo génnee vidéo bi te nga waali ngay def. Moo doo génnee vidéo bi nga dugal statut ngir Yàlla. Instant yi man dama jooy ba amatuma rangoñ. Yaa ngi dégg, parce que man xalaatuma woon lii dina egg fii nii yëpp. Jàppale ma rek nga génnee ko. Sama patron ngi nii, daf ma génnee place bi. Instant yi suñu waa kër ñëpp ak may woo.
Nee nañ koo génnee place bi.
Moo mën a récupérer bi. Man la yow tam bàyyi li ngay def waaye dindil vidéo bi waaye tamit nag.
Rakkam jéema vocal noonu.
Fi muy liggéey ñëpp a ngi wax, famille bi ñëpp a ngi wax, rakkam yeeg dàq nañ ko sax fu muy liggéeyee nii, bàyyi li ngay def waaye.
Ak ñoo mën a duur, déglu.
Yow yaa ko raw, yaa gën a caga ñëpp.
Lii laa tontu rakk ji.
Yow de yaa gën a caga ñëpp, yow yaa ko raw.
Bul wax loolu yow tamit, ki xale la, xamul yi ngay def nii sax, mu ngi nii di patiner nii di tiit. Li ngay def kenn ko def, dindil vidéo bi tam.
Nii la ñuy jooye, déglu.
Dama doo bàyyi ngay def kii Yàlla nga génne ko vidéo bi. Instant yi ma lay woo rek génn. Ma ngir Yàlla, sama àdduna ngi di. Moo jàppale ma ngir Yàlla, sama àdduna ngi di.
Nii la ñuy jooye.
Moo jàppale ma ngir Yàlla, sama àdduna ngi di.
Nii la ñuy jooye.
Am bës yow miy tàppet nekk fi sànq ba tey di jooy ba.
Déglu rek.
Toppal nday fële yow.
Déglu.
Ma laay fee naa la woo, naa la waat. Kii moo doon wax appel WhatsApp, ne leen kii moo doon jooy, kii moo doon jooy, kii moo doon wax ci audio bi.
Mu ne bu ma ko woo, déglul, mu ne naa ko dindi ba pare bañ koo woo. Déglu ngeen, xool leen, déglu leen rek, vocal yi des na de.
Baax na rek.
Déglu leen.
Moo baax na rek.
Xoolal fii mi ngi wàcc ba.
Bu ma woo de, bu ma woo Adam woo. Instant yi kay suñu waa kër ñëpp dañoo toog di xaar ngay def live. Bu sax tudd sama tur, jàppale ma rek.
Déglu rek.
Na dañ après naa ko dindi, naa la woo su ma commencé kii bi, naa la woo, commencé gu ma.
Déglu rek.
Adamo baax na rek. Jàppale ma rek ngir Yàlla, bu ma woo. Instant yi kay suñu waa kër ñëpp dañoo toog di xaar ngay def live.
Bu sax tudd sama tur, jàppale ma rek.
Jeexee su live bi jeexee la ñuy génnee, noonu laay def man, jeexee lay génne.
Déglu.
Lii rek ñëpp ak may woo di wax, di ma capturer ay vidéo. Ne doo ko génnee kon garaaw man sama woowee duma jël. L'essentiel sama waa kër ñëpp gis nañ ko. Amatul lu ma ci nëbb. Soo bëggee sax nga bàyyi ko fa, pare naa si, dootuma si waxat. Merci dégg si liggéey rafet. Waaye danga maa bett barki Seydina Muhammad, ndax ñëpp de la daw, man ma am fit di la message. Waaye danga maa bett barki Seydina Muhammad, ndax ñëpp de la daw, man ma am fit di la message. Nga ne man ngay wili pande noonu.
Affaire bi du wili pandek ñëpp di la daw de. Xam nga affaire bi lan la? Affaire bi mooy maanaam jigéen da ngay xam sa bopp. Maanaam jigéen da ngay xam sa bopp. Lan mooy cheveux naturel? Ah, lan mooy cheveux naturel? Lan mooy cheveux naturel? Lan mooy cheveux naturel? Ah, cheveux naturel, dama bëgg ay prix, dama bëgg lii, dama bëgg laa. Lan mooy cheveux naturel? Cheveux naturel mooy lan? Ay cheveux, ay o, ay lii pour korite gi. Xam naa korite gi ti laa ña nar a ñafee ndey ñu bari pour nga yónnee sa lëf quoi. Non mais yéen amu leen valeur, dignité zéro. Yónnee sa lëf wala ñu katt la pour benn cheveux. Cheveux naturel bi ñu lay jox katt la. Lëf, valeuru lëf, lëf valeuru lëf, lëf valeur am moo ëpp solo ay kii, ay cheveux naturel. Li ma metti xam nga mooy lan? Yéen da ngeen a xamul ndaw, mais sàmm sa ndaw ni mu baaxee. Maanaam ñu lay katt nga fees dell di sotti deret bu baax. Deret bu baax moom kenn yoratu ko Sénégal. Léegi deret yi dañ koy modifier. Kun ci katt ba sa data froissé, nga dem pharmacie jënd benn moteur ñu kattal la ci ndeyam, kattaan la deret ji di xeet mel ne bu bees la. Mais gars yi defatun, xàmmee nañ yooyu. Deretu original bu ndaw bi mooy gën a xonq. Yeneen yi fi mu toll nii day légère. Gars yi xàmmee nañ ko. Deretu sinwaay kun la ci kattati bu mbàq mi bu tojee deret ji commencé sotti, góor ñi xam nañ ban façon deret la. Dafatun ku ci kattante daal ba sa lëf mel ne pneu camion bu tas, nga dem ca pharmacie ba jëndi ay moteur monté waat huilé commencé toog. Gars yi dafatun, gars yi léegi dafatun de. Monté ndaw xewi na fini. Ku ci dof dof lu ba sa moteuru lëf dem, moteur boo monté waat gars yi dinañ ko xam. Non mais c'est honte Sénégal. Pour lan? Pour lan? Affaire xaalis nga yàq sa ndaw. Li gën a bon mooy Yàlla boo sëyi nag, Yàlla boo sëyi doon ñaareel, fekk fa aawo ba mu toogoon ci pooju ndeyam. Ak a neex ñu katt la nga fees dell. Yow nag dan laa katt doog lay takk, wala nit a la ëmbal nga doog a dem sëyi di xulloog moom. Mun a xam nga jigéen moom dafa soxor. Mu naan la man de damaa fees dell toog sama pooju yaay ban fekk si ma takk ma. Yow nag caga nga woon, Ablaye katt na la, Moodu katt la, fii la la Góor a Njaay ëmbal sànni sa ndey nga ñëw mujjee fii. Doo rus? Man damaa fees dell toog fi ma war a toog, sama jëkkër fekk ma fi takk ma sagal ma, ma sëyal ko lu neex, am ak moom doom yu lew. Yow nag sa caga moom wër na àdduna, doo rus? Loolu ku nekk kuy jigéen war nga ko xalaat. Kuy jigéen rek war ngaa xalaat bis boobu. Looy wax waa koñ ba? Dëgg la lim lay wax noonu moom nga def de. Góor a katt na la, Ablaye katt na la, ëmbal nan sa ndey. Kuy jigéen rek war ngaa xalaat loolu. Képp kuy jigéen nag laa wax, képp koo xamante ni jigéen nga war ngaa xalaat bis boobu. Looy wax waa koñ ba? Looy wax waa koñ ba? Dëgg la di lim la wax loolu la di lim la xasee noonu, yow loolu nga doon def di loolay sa liggéey di. Looy wax loolu xaru sax moo ko gën xaru. Wala nga jur joom, doom ji màgg, yaa ngi dégg, ñu ne ko yow mii sa yaay dañ koo ëmbal, maanaam yow doomu biiral nga.
Xas ko ci lu ñaaw, doomu biiral, sa yaay dañ koo ëmbal. Waaw, yow nga xam ne xamoo kuy sa papa. Ay waay, dee leen sóoraale seen doom yi ngir Yàlla. Man du pour man. Man moom mënu leen maa rëcc, ndax ku ma ci am sa vidéo dinaa ñaf sa ndey. Mais ngeen di sóoraale seen doom yi, sóoraale seen njaboot yi. Ngeen xam ne da ngeen di am njaboot, yaay ngeen di doon. Soo leen màggee, seen doom yi dañuy bëgg ñuy wax seen yaay yi lu neex. Xanaa doon dajeeg sa yaay naan, ñu naan ko sa yaay dañ koo kattoon fii, sa yaay moo dañ koo ëmbal, ah, da doon jaay boppam ndax cheveux naturel, ndax événement korité, ah, daa invité woon góor këram mu katt ko, may ko 100 000 yi mu korité, wala dàll yi mu soloon ci suuru mariage am dañ ko koo jëndal katt ko. Dee leen sóoraale da ngeen am ay doom, doom yi dañuy, da ngeen am ay doom. Sóoraale leen loolu, du pour yéen de, mais pour seen doom yi. Léegi am naa ñu may gis ay jigéen, ay cagalan moom, xam naa ñii moom ay cagalan. Boo xoolee liñ sol rek, nee nañ dañuy waaj ñoom benn événement, dañuy waaj benn événement buy doog a ñëw le 8 mai lañ koy def. Seetaan leen liñ sol di publicité événement fii na. Non, pare guma ci kii de, kii lii la ma wan. Mooy gel bi ma dugal nii, lii nee na lii lay jaay.
Waaw, mais ma ne tàngal bii naka rek lañ ko war a mën a woowee? Li tàngal kese la ay.
Nee na lii lay jaay, moom mooy wax noonu ci vidéo bi.
Nga war a jàkkaarloog sa waay rek di ko bàcc.
Waaw, dégg nga, kii caga la, kii kay loo ko def dagan na.
Naka lañ ko war a mbàccee?
Ne dégg ngeen.
Macky dong la man, est-ce que mënul leen sax?
Waaw, dégg ngeen.
Mais ma ne tàngal bii naka rek lañ ko war a mën a woowee? Li tàngal kese la ay. Bu tàngal bu neex.
Xoolal, moom mooy wax nii, déglul.
Nga war a jàkkaarloog sa waay rek di ko bàcc. Ay. Waaw, mais ma ne tàngal bii naka rek lañ ko war a mën a woowee? Li tàngal kese la ay. Bu tàngal bu neex. Guddi jot nga war a jàkkaarloog sa waay rek di ko bàcc. Ay. Ana tàngal bi naka lañ ko war a mbàccee? Est-ce que li Macky dong la man? Est-ce que mënul leneen sax?
Nii man xaw ma man nan ngeen mën a imaginer toog man jàkkaarloog monsieur le juge Adama Boss day néegiri, nga naan ko baal leen, yërëm leen, jigéen day juum. Gisoo ni ni kontaane bu ñuy def seen yu bon. Man daal xaw ma lan moo tax sénégalais yi yeb ma, lan moo tax sénégalais yi yeb ma. Ku ñëw naan ma ay jigéen dañ koy suturaal, Adama sàng leen sutura, suturoo boo xam ne yow yaay ŋaay yi sa lëf, tas ndeyam ci média yi, doxaan ndeyam ci réew mi ba sa lëf tas, mujjee ci man may kaa sa ndey, nga ne ma man daal maa war a jéggale, may koy suturaale, ndax sutura daa baax. Waaye man est-ce que man damay ragal, man paren saa yi damay xool ndax yéen sénégalais yi, maanaam yéen seen cerveau yi mi ngi dox, ndax soxlawu leen maanaam kat ndeyi cerveau bi sànni ko à côté, jënd bu bees monté waat ko. Mais est-ce que yéen di ngeen xalaat? Man bu ngeen ma tiimee man naan ma Boss day négri, ah, jigéen waaw dañ koy suturaal, jigéen dañ li ñii loo leen def mérito noon tuunu ndeyam. Non, man loolu laa mënta comprendre, nan ngeen ma yabee yab googu? Man kat loolu laa mënta xam man. Ñii lu def ñoo ko tey, seen bëgg-bëgg bopp la ñuy xool. Ok, soirée bii nag am na ñu koy waajal le 8 mai. Xam naa ci laa nar a amee lëf yu bari sama loxo bii, parce que ñii di présenter soirée bi déjà ñoom ay cagalan. Ana soirée ba? Mi ngi nii. Lii la ñuy waajal nee nan. Xoolal, xool ko, ween yaa ngi ci biti. Xoolal kii, ween yaa ngi ci biti. Gis ngeen ko li ñu sol. Xaw ma nag fu muy amee. Adresse baa ngi noonu. Caga yi nga xam ne bëgg nañ faa dem. Xam naa ci lay kattee seen ndey soirée bii. Mi ngi nii, gars yi. Nee na dañoo xawle soirée. Party, piscine party. Piscine party la ñuy def nee na le 8 mai.
Piscine party bi de ci laa nar a doxaane ndey ñu bëri. Piscine party, jël say wet, ah, jël say wet àjji ko, ah, def sa vidéo, def sa annonce, teg ne da ngay def piscine party. Kii boo xoolee xam ne ween yëpp a ngi ci biti, ween yëpp. Te jinne ween la gën a bëgg. Jinne day teel a dugg jigéen ñi parce que ween la bëgg. Jinne sa ween wi lay ngoy kaata ndeyam dugg ci biir di ko nàmp nag. Guddi muy kat sa ndey nga lamb sa silib bi muy tooy, ñu lay saafal ay reen ak di la defal ay sungus ak naan da ngaa yori rab ak da ngaa feebar. Say cër yaa ko tasaare ba jinne jël ko. Xanaa xamul ne jinne dafa caga. Jinne moo gën a bëgg jigéen ñëpp, kat rek lay def. Bu la téyee am sa ween wi yàqu na, xam li ngay saf sakk guddi mu ñëw am benn daanu. Ñu lay takkal ay téere di la jëlale ci dëkku àll yi di la wër naan dafa feebar rek, xale bu jigéen bi raba ko dugg ak fekk jinne jàng lay kat rek, mu ngi lay xaw a rey. Dèjà jël nga say cër, say ween bàyyi ko ci biti, mu dugg la nag. Bu fii lay njëkk a am, bu ne koo cas yàqu nga kat rek, 100 bitel du la fat. Paren saa yi ndeysaan dama leen di xool, dama leen di yërëm. Non gars yi, paren saa yi jigéen ñi dama yaakaar ne danoo dof quoi. Billahi wallahi wa taala. Ah, Buuse amoon na lu mu waxoon ne bëgg na koo sànni Ketchup. Xaaral ma xool ko. Buuse mi ngi ci live bi wala? Xool leen ma Buuse ndax mi ngi ci live bi Ketchup. Buuse ñëw na ci live bi. Allo Buuse.
Waaw.
Buuse, Sénégalais yëpp a ngi lay bàyyi xel de, foo ne?
Man kañ maa ngi ni dugg naa léegi nii sax, léegi nii laa gis sa affaire rek ne xaaral ma dugg.
Ok, kon dugal, yaa ngi seetaan.
Waaw, non, maa ngi nii dama gis sa affaire rek dugg nii xam nga.
Ok, kon léegi kon xaaral ma jël la kon.
Waaw.
Ok. Buuse, Buuse, Buuse day am lu muy sànni ci xale bi nga xam ne jàpp nañ ko, ñu dóor ko dóor yu metti, ñu déglu ay kàddoom. Mais Margot bee bi, Margot foo nekk? Man yow dama laa gëj a dégg, yaa ngi si jàmm? Cey Margot tamit moom dawul dara, dara daal dawoo ko. Li ni wax xale bi dawul yootaa, yow de dawoo dara. Buuse, da ngay commentaire ma man laa jël ci commentaire yi parce que dafa mel ne demande yi du ma ko gis de. Il faut nga commentaire wala ma jëlee la fii Buuse. Waaw, Buuse ngi noonu, invité naa Buuse. Buuse laa invité gars yi. Waaw Ketchup. Ah, Buuse nag connexion mooy loolu. Ketchup. Buuse. Ketchup. Buuse. Ah gars yi, maa ngi jéggalu de, Buuse connexion am la, mais maa ngi koy xoolaat, connexion bi la quoi. Connexion Buuse mooy def loolu.
Xaaral ma xoolaat ko. Boucher. Ok. Maanaam bi yoon dina baax. Allo, Ketchup.
Allo.
Boucher, maa ngi ziar, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Mais connexion bi mooy kii quoi.
Waaw, connexion bi mooy déconné. Maa ngi lay ziar bu baax.
Da ngay tey.
Maa ngi lay bëggee, baa yaa ngi am jàmm bu baax?
Waaw, tawfeex Xaadimu Rasuul rek.
Tey nag da ngaa dugal benn vidéo bu daw yaram boo xamante ni lu plus de 1000 personnes Sénégal commentaire nañ ci biir vidéo bi.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag vidéo boobu nag dafa touché Sénégalais yu bëri, moo tax tey ma ne woon naa invité Boucher mu sànni ci xalaatam, parce que nag Boucher, affaire Sénégal léegi métti na, ndax gisoo ki ñu doon waaj a rendi Thiès ak gel bi ñu fi rey pour ki nu rey pour affaire gel yi, ak xale bu ndaw bii di Anta Ndiaye, ñu mu am avenir, xale bu tuuti ñu tër ko rendi ko. Mais il faut ñu tëral règlement, rey ñu rey la, parce que lii dafa métti, rey rek.
Waaw Adamo, vidéo boobu ñetti nit ñoo ma ko yónnee man, ñetti nit.
Waaw.
Léegi ki ma ko njëkk a yónnee daf ma ko yónnee sax ma xaw ko négliger parce que seetu xooluma ko woon ndax ay message yu bari. Mais ñaar ñi ma ko yónnee, kenn ki dama ko xool ne waa xam nga pour man sax affaire xale yi foo la ak yooyu pour ay bëreeg yooyu xam nga. Mais ki ma ko yónnee waat nag ma xool ko mu kooku daf ci dolli vocal.
Waaw.
Mel ni kuy jooy di wax waxu triste rek xam nga.
Waaw.
Naan jaaxle na affaire yooyu ne lii dafa ñaaw affaire bi ma ko seetaanee nag sama man bi ma fi ma koy seetaanee man maa ngi lox. Parce que tey da nga koy xool sa tey bu fekkoon sa rakk boo bokkal ndey ak baay la ñuy def loolu.
Waaw.
Ñu koy néewal doole, surtout man li ma ci gën a dawal sama yaram, xale baa ngi naan baal ma, baal ma, xam nga.
Waaw, mu continuer di ko dóor.
Mu continuer di ko dóor, xam nga.
Dafa waaw, daw yaram.
Dëgg la, ay xale lañ, mais dafa am gis nga waajur yi Adama ñoo war a yar seen doom yi. Fi mu nekk nii éducation moo manqué Sénégal, éducation. Te fi mu nekk dañoo toll benn dañoo toll ci at yoo xam ni fu mu nekk nii xale bu ci fowee sa ndaw rek lijjantiwoo sa bopp mooy sa ëllëg dina metti trop. Te zaar yi mooy indi rancunier yi. Léegi xale yëpp am fit, xale yi léegi ragalatuñu yaay, ragalatuñu papa, ragalatuñu kenn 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 kenn.
Rey gi tamit, rey gi tamit war nañ cee wax de, rendi rek, rendi rek.
Rey bi moom état moo ci war a jóg.
Waaw, dafa ñaaw.
Ay propre responsabilité génn, état moo war a jóg wax ci lii parce que moom munoo fajal loo lii ngay def nii, munoo ko faj, man munuma ko faj.
Waaw, wax rek lan man de. Waaw.
Tey jii boo gisoon tey ku rey nit, boo ko reyee yow mii yaay tool bi yëpp sa kaw la jëm.
Waaw, loolu moom dëgg la, mais nag l'islam moo wax loolu, faaw ñu applique ko biir Sénégal, sinon du fa jeex di.
Non, ma ne.
Waaw.
Tey yow.
Eh Boucher, xoolal, 10 secondes moo des ci live bi, mais dama koy commencé waat, bul dem de. Live baa ngi dagg 2 secondes, maa ngi ñëwaat. Ah, Facebook de moom du dagg moom, yéen a ngi fi yéen ah. Fee moo dagg Instagram danoo ko ñoom noonu la ñuy def quoi, Instagram dafa ko. Gars yi ñoo ngi jéggalu bu baax, live bi moo daggoon waaye ñëwaat na naa dugal Boucher rek ñu conclure. Allo, waa Boucher. Waaw.
Ma ne. Yow tey boo romboon tey kuy dóor nit, waxuma la rey, waaye boo romboon tey kuy dóor nit rek nga romb ko. Yow bu ko sa loxo laalee lépp ci yow lay këpp.
Loolu moom dëgg la, Sénégal moo demee noonu.
Waaw, dañ ne la waroo fajal sa bopp. Kon léegi état bi nga xam ne moo nekk ñun suñuy njiit, ñoo war a jóg wax.
Waaw, barki Yàlla, billaahi.
Ba pare, man li ma jaaxal mooy gars yi dañ ne Sénégal moo ëpp homme de tenue ci àdduna bi. Man loolu moo ma jaaxal.
Waxuñu dëgg de.
Ba pare yii di am, parce que li ñuy recruter ñoom, li ñuy recruter par année dafa bari. Mais kon waruñu am jafe-jafe yii nii, waruñu ko am.
Dëgg la kay.
Parce que lii ñaaw na trop. Ñëpp en sécurité, en danger. Am na koñ yoo xam ne fu mu nekk nii, boo demee ay Kounoune, wala nga dem Kër Ndiaye Lo, wala nga dem Ñaxirat.
Waaw.
Yooyu amagul ba tey courant bi dafa, courant excès gu fa.
Waaw, gis nga.
Dafa garaaw.
Gis nga. Xale yu ndaw, Anta Ndiaye mii ñu rey Bargny, xoolal booy bu tuuti, kii avenir la amoon.
Poste de police. Xoolal Adamo, poste de police. Ay Kounoune, ay yii, poste de police amu foofu. Poste de police.
Waaw, loolu dafa ne rafetul ci dëkk de.
Xoolal, xoolal arène nationale bi, arène nationale bi nekk Géejawaay.
Waaw.
Yow xam nga Géejawaay mooy Technopole.
Waaw, Technopole, waaw.
Léegi bu 9 heures passé, 9 heures, moto dootu fa jaar ci àdduna. Ku yor sa moto doo fa jaar, da ngay teggi ba même booy jëm Géejawaay da ngay teggi jaar Tëngéej.
Waaw.
Doo dem Géejawaay.
Gis nga.
Léegi bu làmb tasee, làmb bu tasee, problème yi démarré foofu. Foofu dañ fay def lu ne. Foofu léegi da ngay xoolal, oto day daw ba ci yàgg, taximan, gars yi taxaw ci digg tali bi, def fa ay briques ak ay pneu, wàccee la far force, nangu li nga yor.
Non, faaw état bi tamit jóg ci, faaw état bi jàppale gars yi tamit. Ñun wax rek leen man, wax rek leen man.
Waaw, léegi.
Waaw.
Léegi lu toll ni Technopole nekk ci biir dëkk bi.
Waaw.
Technopole bu melee noonu muy Pikine, tey yeneen dëkk yi, yeneen àll yi comme ay Kounoune ak yooyu nga xam ne tey gars yi egg guñ fa normal, nan lay mel?
Day garaaw rek, day garaaw rek. Mais daal ay kuu nag, ay puul ak techno yooyu, li ko jiitu daal mooy rey gii daal, rey nit ñi moom, bakkan yi gën a foor, nan jug ci lii.
Non, bakkan yi moom foog ñu jóg ci.
Waaye sa waay, lii dafa garaaw, rey rek. Xoolal xale bi Anta Ndiaye mii dëkk Bargny, xale bu tuuti, da ngaa xam avenir am lan la mënoon a doon. Ñu rendi ko, rendi lan ko def, rendi.
Mais Adamo, Anta Ndiaye moo gën a tudd liñ fi rey yow Sénégal, liñ fi rey daaw ak ren.
Waaw, mais loolu nag pour lan?
Am na yoo xam ne yëgoo ko.
Mais sa waay, rey nit baaxul.
Dafa garaaw de, kenn warul rey de.
Ba pare nag boo reyee nit, billaahi dafa am ñoo xam da ngaa yaakaar ne boo reyee nit da ngay, même boo tëddul kaso, foo jaar di nga dof wala da ngay yor dépression, dootoo nekkati nit, billaahi.
Non, yow mi rey, yow ñu bari ñu rey, ñu jàpp, ñoom ñoo dem déclarer seen bopp. Parce que doo ko tey. Mais lan mooy rey? Ay jamaateeg ay jam, ay xaaj nit, pour lan loolu?
Waaw, dafa garaaw. Booy bi tey nin ko téye di ko dóor, mu naan ko baal ma, nga continuer di dóor.
Waaw, léegi booy yooyu noonu dañ naan ay xale lañ, ay.
Ay xale lan, mais buñ màggee nag ñooñu ñooy rendi waat nag. Ñi, maanaam ñii di rendee nii, noonu lan meloon ba ni nekk xale ës. Boo xoolee booy beeg cuukalam bu gudd boobu, nga xam ne rendikat la. Kii bu màggee, xol bi dafa bon.
Ki doon filmer nag.
Ki doon filmer, gisoo? Ki doon filmer rek lan waroon a jàpp nag. Xam nga lu tax? Parce que moo gënoon a mën a jóg dem téye loxo bi ne ko doo dóor, mais moo ko tey de, naan ay baal ko, loolu lépp mi ngi bëgg vidéo bi dem. Mais c'est honte.
Waaw, dafa garaaw de, dafa garaaw de. Yow li mu nekk yëpp xamoo ko sax. Réew mi dafa danse fu mu nekk nii, réew mi dafa doy waar. Nit ñi ñoo iñaan, seen xol yi ndaw yi, xam nga, dafa garaaw daal, dafa garaaw.
Te booy bi ni mu tuutee noonu, noonu la bonee xol. Booy bi xol bi baaxul de.
Adamo, li gën a garaaw, da ngay gaare sa oto sa buntu kër, gaare.
Waaw.
Buntu kër, yeewu, fekk ku ci jël ku. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Da ngay gaare sa buntu kër laa wax, sa buntu kër ngay gaare. Xëy gis ku jël xeer, xeer commencé ko ci kanam ay booy, xeer, xale yu juddoogul sax, xeer. Commencé ko ci kanam, xoos ko ba ca ginnaaw. Lu tax? Parce que ñoom seen papa amul oto.
Waaw, mais loolu yëfu soxor la.
Waaw, loolu am Sénégal.
Sénégal loo yor ñu ne da nga koo abbu. Sénégal kenn du dëgg bu baax. Yow da ngay yor sa oto dem ak moom, mu ñu ne buuse mii oto bi da ko luye. Nga sol sa dara jiital ko di caw, xam nga yow ay dara rek ngay sol. Ñu ne ci yaay ngoone nga ko jëlee mu ñawal la ko pour nga koy defal publicité, da nga koy delloo. Yor sa kër gu rafet, tabax ko, karale ko ba mu teg, ñu ne këru jàmmoor la romb fu déwoo ko. Ah, man daal Sénégal daal doy na waar.
Nga yor ay nit ñu baax, ñu am valeur, di def social, nga leen di fësal comme ni ngay def rek.
Ñu ne da ngay cogg.
Ñu ne
Non, baat boobu moom yaa ci gën a sonn moom. Cogg ak dunguru. Yow ngay buuse moom baat boobu, ñaar yooyu dalaa sonal.
Mais ñaar yooyu nag moo ma dimbali.
Waaw, ñaar yooyu daal yow la gën a sonal Sénégal ak ñaaxarañ.
Loolu soxor la. Ku mënul ñi mënul njoowaanu rek rek bañ kuy njoowaanu.
Non, non, daal boo xalaatee loolu saa yow koo mën di dugal, yow boo dugalee booy ndaw yi sax wala nga dem dugal benn sëriñ, waaw waaw, jaaroon di kii, xam nga ni mu koy waxee noonu rek teg.
Non, barke Serigne Saliou Mbacké, Sénégal a dàq ci àdduna. Mais nag Adama, Sénégal boo xamul, Sénégal boo xamul ni nga fiy dundee, dañ lay rey ba pare ñoom di dund.
Non mais Bousse, faaw ñu waxtaan nag. Moussa Dioum génn dafa génn àdduna.
Waaw.
Amul benn mbër mu mag bu fa teew bu weesu Modou Lo ak Tapha Tine. Ñaaw na de.
Waaw, kan moo fa te kan? Modou Lo, Tapha Tine ñoo fa teew.
Waaw.
Waaw, léegi dinaa la wax benn affaire.
Mbër yu mag yi nag moom laa bëgg, mbër yu mag yi laa bëggoon a xam fu ne.
Waaw, léegi Adama, dama lay wax benn affaire nga xam ko.
Waaw.
Am na mbër yoo xam ni dañuy bàyyi ba affaire bi set ñu dem jaale ji. Xam nga lu tax?
Ah, lu waral loolu?
Voilà, Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne dañoo gëm star, dañoo gëm ku siiw.
Waaw.
Mën ngaa dem ci dëj ba gars yi fàtte dëj bi ñëw topp la. Am na, xam nga xale yi kenn mënu leen a téye.
Waaw.
Léegi nit ñu siiw ñu bari loolu la ñuy moytu, dem ci dëj nit ñi songu leen comme Balla Gaye. Balla Gaye du dem dëj ci saasi parce que saa yu ko defee moom ci boppam day am gàcce. Yaa may dégg?
Ah, loolu daal moom moo waral ne bu nit deewee dañuy bàyyi ba mu am affaire bi sedd ba gars yi fàtte ko ñu dem.
Du gaa yi fàtte ko même semaine bi la, mais ñoom dañuy def ci suuf, dem ci suuf, dem jaale ji, parce que jaal jaal rek la.
Ah.
Nekkul par force nii ci su jour bi nga war a dem. Boo mënee dem ci suba si mën ngaa dem, boo mënee dem ci gannaaw suba si mën ngaa dem, parce que jaale ji jour bu la neexee mën nga ko def. Mais tey am na ñoo xam ne du ñu bëgg a dem nit ñi wër leen, xam nga naan diw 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 diw, te dëj moo leen fa indi, ngénte indiwu leen fa.
Ah.
Yaa may dégg?
Man damaa jàpp ne loolu du raison, waaye yow man loolu dama la koy nangul.
Waaw, noonu loolu moo am. Man ànd naag Balla Gaye Touba.
Waaw.
Touba. Barke alxuraanu karim, Yàlla moo ma tiim. Ma ànd ak Balla Touba, barke Cheikhul Khadim.
Waaw.
Joxe ji ay xale yi Touba yëpp génn wër ko, barke Serigne Bamba, mu ne ma vidéo bu génn ma bàyyi la àdduna àllaaxira, barke alxuraanu karim, parce que buggul, xam nga am na yenn image yoo xam ne moom bugg ko. Moom pour moom tey Touba buñ fa duggee suñ Touba rek a ko ñor. Waaye nit ñi nag kenn mënu leen a téye, ñoo yor seeni xol di bëgg. Ok, noonu la demee.
Ok, léegi nag damay ñëwaat ci yow ci vidéo bi ma la defaloon te ne la Yàlla moo yow da nga ne Yàlla nee na ku dee ci weeru koor, ah, àjjana nga jëm. Yàllaa ko wax te Yàlla du waxantu. Ma la doon laaj loolu fan la ko Yàlla teg, nga génnaan nga defalaat vidéo ne Yàlla moo ne tëj na buntu safara yi, tëj na buntu àjjana yi, ku dee foo jëm. Mais yow da ngaa war a imaginer daan ne boo deewee da ngay toog ci bàmmeel yi ba yawmal xiyaam jot, xamoo ñaata at ngay toog yow ci bàmmeel yi di xaar ñëpp ñu dee, wala loolu xamoo ko?
Yow da ngaa yow da loolu dalaa wóor, da nga koo dégg rek wala?
Barki Alxuraanul karim, alxuraanu Yàlla ji la. Man kenn dama man.
Ah moo fi ma ko teg, fi ma ko teg.
Ah.
Dindi, kenn mënu koo dindi. Yaa may dégg? Damaa bëgg a déglu bu baax ngay Yàlla.
Man Mais man dama lay jàngal, dama lay wax Alxuraan laa lay wax, man du ma wax nii de.
Waa léegi man nag ci Alxuraan laa la wax, ci Alxuraan la Yàlla ne weeru koor.
Waaye Mose, eh yow gay, yow laay déglu de.
Alxuraan.
Ah.
Yàlla moo ne tëj na buntu Alxuraan.
Astafirullah.
Yow xam nga li nga def yaa ko tey. Léegi Yàlla léegi yow léegi yow Yàlla bu ne tëj na seytaane.
Ah.
Tëj buntu safara, léegi ku dee fu mu jëm, fan lañ koy
Ku dee da ngay dem ci bàmmeel bi ñu denc la, malaaka yi di la enquête, di la wax lan mooy sa diine, ah, lan nga nekkee woon ci àdduna, lan nga doon jëf.
Bu la dee bundaxataal, dan lay bundaxataal ba ni yawmal xiyaam di ñëwee, wala nga fay am jàmm muy yaatu ba ni yawmal xiyaam ñëwagul de.
Weeru koor, weeru koor.
Waaw.
Premier 10 jours yi lan la?
Yu mujj yi moo nekk yërmande.
Wala ku dee ci ju mujj yi yërmande, malaaka bi du la sax xool.
Ah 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 ah, déedéet, loolu du raison, loolu du raison. Dama lay wax diine. Gis nga boo deewee.
Ku dee ci digg bi lan la?
Dama ne la waaye ku dee, ku dee da ngay dee comme nit ñi ni deewee. Fii kay amul digg beeg ñàkk a dégg.
Weeru koor bi digg bi lan la ci Yàlla wax?
Maanaam man déglu ma rek, weeru koor gi Yàlla def ne 10 jours yu mujj yi, 10 jours yi, maanaam 10 jours yu mujj yi yërmande la. Loolu mooy maanaam tey ji yow mën ngaa dee, ah, Yàlla àtte la ci yërmandeem, dugal la àjjana. Mais Yàlla waxul ci Alxuraan, amul fenn fun ko bind ci Alxuraan.
Bi ci digg bi nag di nga ma tontu de, bi ci digg bi, 10 jours yi ci digg bi.
Ban ci digg bi?
Ñetti 10 jours. Adamo bi laay tey di nga feeñ. Xam nga Adamo da leen di napp, dara xamu ko, da leen di napp di ruube. Premier 10 jours bi lan la?
Waa léegi xoolal, loolu nangul naa la ko. Yàlla def ne 10 jours yu njëkk yi, waaw, de am ku dee lii moom dama la koy teel a wax, ku dee moom ci Alxuraan.
Laajuma la loolu.
Wa
Laajuma la loolu. Premier 10 jours yi lan la?
Non, man moom 10 jours yu mujj yi laa xam, yeneen 10 jours yi moo xaw ma ko. Léegi wax ma yow yeneen 10 jours yi lan la.
Premier 10 jours yi xamoo.
Non, yow laa koy laaj, yow yaa ko xam.
Man yow yaa may yedd, yow yaa may
Ah non, man maa lay yedd, man maa ne la ci Alxuraan. Man kay li ma lay wax fii, Oustaz Pape Hann du ko dindi. Déglu ma rek Oustaz, ah, da nga may déglu. Li ma lay wax Alxuraan laa lay wax. Oustaz Pape Hann du ko dindi, Modou Fall du ko dindi, Oustaz boo yaakaar indi ko. Amul fu Yàlla waxee ne ci Alxuraan ku dee ci weeru koor da ngay dem àjjana. Kii kenn du ko dindi ci àdduna bi. Léegi nag yow laay déglu nga wax ma 10 jours yooyu.
Adamo, da nga ne da nga may xamal.
Waaw, man dama ne la, man wax naa la li ma lay wax, Alxuraan laa lay wax. Yow li nga may wax nii, li nga may wax nii ay xadis la wala ay loo dégg. Léegi da nga naan ma 10 jours yi lii la, 10 jours yi nii la, ma comprendre la. Man daal xam naa ne 10 fan yu mujj yërmande la. Léegi wax ma ñaari 10 fan yi des. Mais Alxuraan, Alxuraan ba Alxuraan jeex, ba alif laam mim ba mu jeex takk, amul fu Yàlla waxee ni boo deewee ci weeru koor da ngay dem àjjana. Léegi nag mën ngaa continuer, man maa ngi lay déglu.
Dama ni la man waxu ku dee dugg àjjana lañ doon wax.
Waaw, yow yaa ko wax, yow yaa ne Yàlla moo ne ci Alxuraan wala waxatoo ko?
Bi ma ko teg.
Waaw.
Mooy Yàlla moo ne.
Ci Alxuraan.
Weeru koor.
Non, yow yaa ne Yàlla moo ne ci Alxuraan wala da ngaa bëgg génn ci Alxuraan bi?
Moom laa lay wax nii ci Alxuraan.
Ban aaya?
Déggoo ma de, yow aaya bi yow mi sax mënoo. Waay, na ngeen def, ngeen jàpp. Boo kii nu mu tuddati? Safara day weeru koor, safara Buntu safara dañ koy tëj.
dañ koy tëj.
Eh non, da nga leen may laajal ndax ga wuy ma gars yi, yéen a ngi may dégg.
Nekkoon ci lu baax nag.
Foo jëm àjjana?
Déedéet.
Nekkoon ci lu baax avant koor gi.
Kii moo may laaj booy bii.
Sa mais sa waay jox ma kooku micro bi.
Adamo la.
Wuy ma gannaaw maa ngi lay ziar. Dama ne ko allo, yaa ngi may dégg? Yaa ngi may dégg? Yaa ngi may dégg? Dama ne ko demal fu la neex, wutal ustaas bu la neex, amul fu Yàlla waxee ne ci Alxuraan boo deewee ci koor da ngay dem àjjana. Demal fu la neex.
Man dama ne ko.
Waaw, amul fu ko Yàlla waxee.
Loolu moom li nga wax ni moom am na.
Jeex na.
Nga nekkoon ci lu baax, mais boo nekkee ci lu bon moom, mais weeru koor mu lu munti doon, boo deewee moom safara nga jëm boo nekkee ci lu bon.
Waaw, Yàlla moom mooy atte, mais weeru koor ci Alxuraan, seetal ustaas bu la neex, amul fu Yàlla waxee ne boo deewee ci weeru koor da ngay dem àjjana. Loolu faaw ñu nangu ko. Ana buuse? Ana buuse? Waaw, buuse connexion ba jaar na fa càng. Ma ne ko connexion buuse bi jaar na fa càng. Ñu xool ndax day bëgg di duggaat wala Ketchup.
Waaw, Boucher, mu mel ne téléphone am moo fay parce que nekkul en ligne. Ah gars yi, mu mel ne am naa contentement, ah, am naa contentement, ah, bég naa ci yéen, bég ci ñu doon seetaan, ah, di bëggee ñëpp, di leen wax ne chaque jour nii lay demee, incha Allahu rabbi. Lépp loo xamante si nii war nañ koo waxtaane, wala lépp loo xamante si nii xew na ci biir Sénégal, incha Allahu rabbi dinaa ci def li ma man, te dinaa ci wax wax boo xamante si nii moom, incha Allah ñëppay kontaan. Waaw, danaa faral di am ay dépassé, ay dérapé yu yow nii nag, parce que noonu la Sénégal, il faut nga tàngal. Nitu diine yi bu ñu waxee duñ leen déglu, kilifa aada yi wax duñ leen déglu. Aadama bu ñëwee di toj seen lëfal ndey, ñoom ñëpp ñu ne noonu la. Tey d'accord bu baax, looloo waral loolu lépp. Bu ngeen yaroo rek ma yaru, yaruwu leen rek ma ñaf seen ndey. Ok, na ku nekk am jàmm. Am naa contentement, di am mbégte. Tey yéen laay njëkk a coupé waa Instagram. Waaw, doog a ñëw ci yéen Facebook. Am naa contentement, jërë ngeen jëf.